Dikkati naa. Coow li mooy dañu ne wax bu yegg day ñooñoo ko moom. L'Enquête ko di jee naan man parquet bi mani la ku dégg ni mu waxee xam ne fi mu ne teg na gët Ousmane Sonko. Vox Populi mel ni ku naan kon aha kay, te maa la mën a wax sax lañ ko nar a toppee. L'Observateur naan leen déet, bu leen gaawtu, médiation mi ngi ci yoon de ngir fas yéene na xool dëgg-dëgg nees génnee Ousmane Sonko ci gut ak nga xam ne man ca roofu moom Sonko saa si tembe. Tribune yéene kaay ne ko kaay, moom maître Doudou Ndoye kay wax na yoon bi, nee na bu dee nguurug Sénégal taxaw na temm fi mu ne ngir coow li daal di am balaa teer, réew mi daal di amuk jàmm, xam nan yoon wa ñuy jaar ngir mën a setal Ousmane Sonko. Délit corruption à la jeunesse ci boppam la ñuy jël tàbbal géej, ndax loi bi loo ci mënti déggit yàgg na, ña ngi ko def ay ati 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 at suñuy maamaati maam ca gannaaw. Te maître naan leen dama bëgg ngeen wax ma jamono ji ku ngeen gis rek loi boobee daal di dal ci kawam ñu tëjee ko ko. Maître naan leen amul, ndax loi baa yàgg ñu lu xartee ko foo xam ne sori na wala. Coow li mooy bëggoon jàpp Ousmane Sonko fa yàllaaxu. Tribune yéen kaay naan maître nee na yoon waa ngi, su dee da ngeen bëgg jàpp Ousmane Sonko. L'Obs ne ko ma ne la ay médiation ña ngi koy ruumandaa. Tribune naan maître Doudou Ndoye wax na, nee na médiation kay jaru ko, délit de corruption nañ ko génnee ci réew mi, wala it ñu gracier Ousmane Sonko, ndax fi mbir yi toll, donte nag procédure bi ma ne la jeexagul, moom Ousmane Sonko mënees na ko gracier. L'Enquête yéene kaay naan kon bu dee bu Sweet Beauté de moom jeex na tàkk, moom Ousmane Sonko ba démb la amoon ngir def boppam prisonnier, mën a nag defuk appel, mbir mi daal di gën a woyof ci moom daal. Tribune yéene kaay naan kon xanaa doo xool, déglul maître Doudou Ndoye lam lay wax, nee na coow li jeexagul, saa bu ñu bëggee teggil tuuma Ousmane Sonko, nguuru Sénégal mën na ko def. L'Enquête ko di jee naan kon waaju ñu ko de, naa la xamal ne li fi amoon diggante benn fan, 2 ba 3 fan ci weeru juin, fas nañ ko yéene ni saraax ci ndoddug Ousmane Sonko. Xam nga parquet bi gaaral yàgg wiiri wiiri lépp nag Ousmane Sonko la ko bëgg jor. Vox Populi naan kon waa Pastef ña ngay riposte, bureau politique bi naan duñ ko nangu tey, duñ ko nangu ëllëg. Parquet bi génnam gee. Coow li mooy seyal Pastef la ñu bëgg. Xam nga bu ñu nee dañoo wiise article 431-1 loolee nekk ci code pénal, soxal na crime yi nga xam ne faatu bakkan yu sakkan, loolu lañ koy duppee muy génocide. Loolooy nanu suuxal Pastef, seyal ay gaayam, te loolee nag mën naa yàq dal gi nga xam ne réew mi am na ko. Waa Pastef di jori xeer parquet ba njiitam. Libération yéene kaay naan man terewul de ay ñooñu Ousmane Sonko mayu ñu leen dara ci réew mi, nan leen di jàppee sax dafa ñaaw. Réew mi ko di naan maan Ousmane Sonko xamoon na ko, waxoon na ko, président Macky Sall fi mu ne cuq ñu tàkk, mu ne élection nañ ko dàq la bëgg. L'évidence yéene kaay mel ni ku naan kon Bougane Gueye Dany waxoon na ko, nee na Sall gëtam yépp mu ngi ko teg ci dàq élection diirub 2 at ci réew mi. L'évidence yéene kaay naan mu réew mi mbaa duñ ko jox Sonko ak Bougane ñu jiite ko, ndax loo ci mënti déggit ñaar ñii ñoo mérité dëgg-dëgg askan wi jébbal leen confiance, ndax ñooy daw subaak ngoon ne Safa ak Marwa ci jafe-jafe askan wi. Lu gaa yi tabax ñu daal di daaneel, lu ñu wàqit ñu daal di suul. Fi réew mi tollu day jafe-jafe askan wi ñoo ko daal di poñe fépp foo xam ni jafe-jafe la te askan wi war fa nekk wax fa, ñoom ñaar ñoo koy kaas, ñoo koy dox, ñoo koy wax, ñooy lu xati mbóot yi nga xam ne làqu woon na di génnee dëggantaan jafe-jafe askan wi. Ba dialogue politique bi nga xam ne gaa yi dem nañ ca wuy ji, ñoom ñaar ñoo ni woon dialogue dil la, ku ca dem Sall ngaari lam tooro buur géde ngay liggéeyal. Direct News naan man dialogue boobee day jural na Khalifa Ababacar Sall jaxan na ma ci réew mi. Moom xaaf nag Yewwi Askan waa ngi koy bëmax naan ko Khalifa demal abal nu sunu Yeewi. Yéeni kaay bi naan man njuumali leen ko jàppee ci biir Yewwi Askan Wi. L'Indépendant yéeni kaay naan man moo ne xamoo ni Bart ak xaaf ña ngay doxal. Barthélémy Dias fal nañ ko ci poste boo xam ne àdduna wërngal këpp, daanaka nit yu ñuul yi ko am bariwul. Direct News naan man waaye Yewwi Askan Wi moom bëggatuñ leen, looloo leer. L'info yéene kaay naan man Yeewi ña ngi ca geneen xeex, mooy jël président Macky Sall jagat jagateeg moom daal di wili pande mbootaayu xeet yi ci ñaawteef yi nga xam ne fi mu ne réewum Sénégal ñu ngi koy dund, te nee nañu kenn teguñu ko kudul Sall ngaari lam tooro buur gédé. Vox Populi naan man ba ca bitim réew de ña ngay wili pande Sall ngaari lam tooro buur gédé. Beneen député bu France Arnaud Le Gall ma ngay yàq yaxeet président Macky Sall, dem ba ca kanamu parlement bu France naan France leeral leen seen position ca la nga xam ne moom moo di ñaawteef yi autorité teg askanu réewum Sénégal. Xam nga ay élection présidentielle ma ngay jub ci sa Sénégal, ñu am fa président boo xam ne képp koo xam ne adversaire am nga, mu jàpp ne yow mii mën ngaa fuqartee nguur gi ci yow, sàllang lay fexeel, di la tegal ay ndëgg sërëx, di la ca suuxal. Loolee jur fitna ci réew mi, ñuy jël askan wi di leen faat ci anam wu miti te ñaaw lool. Arnaud Le Gall naan moo France doo wax, waxuñu nga dugal sa loxo wax ni Sénégal di doxee, waaye faatu bakkan ya métti ca réew ma xanaa am nga ca kàddu. Le Quotidien naan man yàq nañu UCAD de, waaye xel na dal ndax lépp loo xam ne archive la ma nga woon ca ordinateur ya. Le Soleil yéene kaay naan kon waxtu woowu moom président Macky Sall ma ngay régler ji jafe-jafe yi nga xam ne am na diggante Ukraine ak Russie. Bokk na ci juróom-ñaar njiit ya nga xam ne yebal nañ leen ngir ñu amal médiation bi nga xam ne Afrique moo ko yónnee. Tribune yéene kaay mel ni ku naan kon sikundiik sikundiik say dëkk ngay bax di jëx-jëx yi nga ni da ngay régler ji yeneen.
Jafe-jafe. Xam nga Sénégal li fi nekk ci problème raw na ca xaj jara. Sénégal nit ñi tiit nañu. Sénégal nit ñi xiif nañu. Sénégal nit ñi mar nañu. Sénégal jàmm ak dal gi ñuy wootee la ñu gisul ci réew mi, ndax réew maa ngi mel ni ku tëb dal ci xal mu dese la gëneenu tëb. Ñu ne déeta waaye ñuy jub Tabaski goo xam ne koo ni indil sa xar Ndakaaru, mu ne la maa demul maa lànk. Góorgóorlu nag ñu koy wan xar yoo xam ne diggante 40,000 ak 2 million la ku koy jënd. Waxtu woowee Turbine yéen kaay naan maan pomme de terre ba nga xam ne mooy wéttali soos yokku lool, jóge ci 1200 yegg ci 2400. Yéene kaay bi naan maan soble ma koy wéttali it moom it gën a cher. Wala ñu ne déeta waaye Sàll ngay lebi bitim réew ngir indi ñuux ci réew mi. Réew moo xam ne dafa ndool ba jéggi dayoo, ñuy leb di ci ronkos ronkos googee féetewul réew mi fenn, feeñu ko it fenn. Saa bu ñu xëyee di gën a ndóol, réew mi di gën a dellu gannaaw, ñuy gën a ñàkk. Turbine naan maan moo taxit Bougane Gueye Dany tàyyiwul, sol na dàllam dem ci kër kilifa diine yi. Démboo Njaay ma nga woon ci kër xalif général des Layènes, wax ak porte parole ba, te demu fa ci lenn nag lu dul wili pande président Macky Sall. Janoog Mamadou Matar Laay, moom Bougane Gueye Dany ne ko askanu Sénégal laa fi teewal, dama bëgg ñëw yow Mamadou Lamine Laay xamal la ni président Macky Sall yàq na réewum Sénégal, yàq na jikko yi, yàq na gëm-gëm yi. Sall ngaari lam tooro ma ngay faat suñuy doom ci loo xam ne ab complot la te politique moo ko lal. Naan xalif général des Layènes ak porte parole ba, Sénégal metti na, askan wi sonn na, daanaka faatoo leen dese. Ci seen biir réew lañ leen xojee ba maar day taali. Sañ-sañu wax, sañ-sañu dem ak dikk, sañ-sañu yebbi sax xalaat sax amatoo ko. Ñu mel ni nag ñu nekk kaso ci réewum Sénégal. Yéene kaay bi naan man gannaaw Touba, Ndiassane ak Léona ak njabootuk Omar yen bi, moom Bougane Gueye Dany nee na saraax ca Laayeen wa ngir kalaame ji président Macky Sall ci àq ak yelleef yi nga xam ne tënk na ko ci réewum Sénégal. Yor yor naan kon Serigne Saliou Gueye 24 fan ci tey mi ngi ci kaso ba. Maître Ciré Clédor Ly naan kon dañ ñoo tënk ba tënk avocat yi ci réew mi. Walf Quotidien naan kon waaye lu nu nëbb ci réew mi rek, presse ba ca bitim réew ma ngi koy wane. Ibrahima Bakhoum ci source a naan ko déet, presse ba ca bitim réew moom neexal rek, ña ko moom ay privé lañu, nekkit ñoo xam ne ay businessman lañ. Njortu nañu ne nguuru président Macky Sall ma nga ca nërmeelu, ñu bëgg jàpp ca nërmeelu googee tax ñuy neexal ngir keneen ku fi toog mën leen joxi marché. Ibrahima Bakhoum naan leen mbir mi wax dëgg la lu ko de. Tribune yéene kaay naan kon bu mu metti ba ngeen fàtte ni Sidiya Ndiaye làqu na. Le Soleil yéene kaay naan koo xam ne dundam gépp xeexal liggéeykat moo ko tax a jóg. Liggéeykat yi daal di ñàkk koo xam ne dëgg-dëgg moo doon seen mbër ci digg làmb ji. Laas yéene kaay naan kon waxtu woowu am na ñoo xam ne day xalaatuñ dee. Xoolal ma rek domaine maritime ba nga xam ne moo nekk ca Ndangaan, benn libanais, benn français ak genn général ñoo daal di séddoo suuf sa bàyyi askan wa. L'Observateur naan kon xale bu jigéen bii dafa am borom kër, borom kër ga immigré la, muy jaay boppam ci 4000. Faf Yàlla jëlee ca ëmb ba doom ja juddoo daf koo xoj mu daal di faatu. Ak lu mën a am, mbokk yi, ñuy ñaan jàmm te yendoog jàmm.
150 experts ñëw wéy la paludisme anophèle la koy joxe, nangam ak nangam, les structures sanitaires. Loolu réglé wul le problème. Le problème bi nga xam ne moo jëm ci wàllum yenn feebar yi, sa waay, il faut ñu lëkkatle ñi nga xam ne ñëpp ñooy laale ci mbir mi, surtout dans la prévention et dans le traitement justement de la maladie. Bu fekkee loolu amul, ñun dañuy sonal suñu bopp. Sibiru dina yàgg di am, dina yàgg di faat nit ñi, te dinañ ko yàgg di ko dund. Donc man da ngay régler li nga xam ne moom mooy tax sibiru bi di mën a am. En attendant, boo ko weesoo ba pare, nga doog a mën a xalaat comment penser à l'éradication justement de cette maladie là. Ii ay yëfu caaxaan la, mooy dajaloo di waxtaan ak jël ay per diem dem ñibbi.
C'est Mamadou Fofana moom comme activiste. Ñu waxtaanee bëccëg bi ñu jagleel mayum deret. Démb la woon, ñu ko doon jëmmaal ci àdduna bi wërngël këpp. En tout cas fii ci réewum Sénégal, ñi nga xam ne ñoo baaxoo di may deret, daanaka démb def nañu ko. Banque de sang bu l'hôpital Matlaboul Fawzeyni sa diwaan Touba ne nañu nag neexul ba neex, gaa ñi dem nañu fa te nag may nañu sensibilisation bi. Daanaka dégg nañ ko ci nopp bu baax bi. Benn bénévole yi dikk nañu fa ngir nag joxe seen deret. Ñu ànd Cheikh Abdoulaye Diagne, Ousmane Diouf.
Banque de sang bu hôpital Matlaboul Fawzeyni bu Touba màggal nañ bis bi ñu jagleel la mayekatu deret yi.
Banque de sang Matlaboul Fawzeyni ñu ngi ko ubbi en 2005. Boobu ba léegi, chaque année, journée mondiale don de sang dañ koy féete.
Matal seen sumb ci bis bi.
Ñaa ngi maye, léegi ñu yegg 200 poches, te moom lay moo doon suñu objectif.
Jamono yooyu la ñuy sant ci résultat yi ñu jot a am.
Butum deret xaw na jafe, waaye Yàlla def na ne ñun ñaanu ku tedd ka sëñ Saliou sama sang ba, Yàlla nañ ko Yàlla fayal, moo nekk ak ñun. Ñun ñooy deuxième banque de sang du Sénégal. OMS dafa ne 8000 dons lañ war a am, daaw am nañu 9000 et quelques dons, te ren dinañ yegg 10 000 dons, incha Allah.
Loolu soqe ko ci askan wi soppi xalaat ci ni ñu jàppe woon mayem deret.
Maye naa 48 fois, Maye deret dafa am solo. Bakkan yi nga sauvé rek, dara mënu koo remplacer àddina. Amaat sa wërgu yaram, yow mi ko maye.
Gannaaw Ndakaaru, banque de sang bu hôpital Matlaboul Fawzeyni bu Touba gën a ràññeeku ci maye deret, def cëslaayam askan wi ba mën a am deret ju doy tund wi ak li ko wër.
Simon, faw ngeen ñaax askan wi, rawatina ñi mel ni man nga xam ne baaxoo ñi di ko di maye deret, si solos maye deret ngir rawatina ci réew mu mel ni Sénégal.
Lu am solo la. Man, sama premier carte donneur de sang maa ngi ko am en 89.
Très bien, citoyen modèle.
Fidèle nga yow.
Yow citoyen modèle.
Donc
yow ñi doon takkar raaya da nga cee waroon.
Oui.
Te boo fekk maa ngi tollu, disons, maa ngi woon peut-être entre 18, 19 ans.
Chevalier
Parce que dañ ma ci teel a sensibiliser également. Ma nekkoon ak ñoo xam ne également dañ doon yëngu jëm ci wàllu kër docteur. Pour vous dire que presque amul âge. War na ku nekk nga xalaat ne deret bi sa yaram di togg, sa morom dina koy soxla, parce que boo fekk manqué na ko ndax situation accident mën na Non, yow ci sa bopp mën nga ko soxla.
Même yow sax mën nga ko soxla de.
Ñeneen may la ko.
Waaw, loolu la ma ne, même yow mën nga maye, mais après nga soxla ko.
Après da nga koy soxla. Donc yëf yi noonu la. Te dañuy rafetlu également jéego yi nga xam ne am na ci Sénégal, parce que amoon na ay temps bu ma fàttali ko wala mag ñi di ko nettali, boo soxlawaan deret nekk ci région yi, il faut Dakar. Centre national de transfusion sanguine, ñu leen di féliciter également ci liggéey bu am solo bi ñuy def, yaatal affaire yi ba mu yegg ci biir diwaan yi. Mais yëf yi apparemment mi ngi yem ci grand centre urbain yi. C'est vrai que au niveau département am na initiative yu bëri yoo xam ne ñu ngi koy jël, et puis sensibilisation bi ñu ci teg di ñaax askan wi ñuy dem di may deret. Yaa ngi gis déjà bu koor gi ñëwee nii, dañuy anticiper ne balaa koor gi na nit ñi dem maye deret, parce que jamonoy koor gi ak xiif geek coono geek yooyu, ñu bëri peut-être duñu dem maye deret. Te alors que am na ñoo xam ne feebar mën na leen dab ci diggante bi, situation accident mën na am, et cetera, et cetera. Vivre nañ ko ci accident bi amoon boori 6 kilos. Nit ñi citoyennement, instinctivement dañoo jóg ne nañu dem maye ji deret, di dem bëri fa lool ba mën a taxaw ñi nga xam ne soxla woon nañ ko ci saasi. Loolu ay initiative la yu ñuy war a rafetlu, parce que léegi bu deret manqué, man sama mbokk war ko soxla, deret manqué na ca banque de sang ba, wala deret bu mën a dem bu mu war a mën a jëfandikoo manqué na ca banque de sang ba, dañuy ne ana mbokkam bu ko jegee, ñu xool kan moo ko ci mën a may deret, le temps que ñuy def ay test di xool ban moo méngoo, di natt yow sa deret, yow mi nga xam ne sax da ngay ñëw maye, parce que du deret bu ne la ñuy joxe, ndax deret yi amul jàngoro ak yooyu. Ki ko soxla, situation mën na am, Yàlla moom ko. Donc balaa ñu fay yegg, looloo tax initiative yii di am, di sensibiliser waat nit ñi ne nañuy tàmm di dem di maye deret. Foofa na wax na ko, yow mi maye sax mën nga ko soxla ëllëg. Barki Dembo Ndiaye, veillu journée bi nga xam ne moom lañ doon bégalee wala bokk di fàttaliku, di delloo njukkal les donneurs bénévoles, parce que maye deret, deret jaayuñu ko, dañ koy maye. Yow da ngay ñëw maye sa deret, jëndoo ko, jaayoo ko. Président de la République sagal na 14 ci moom, ci ñoom, te li ci ëpp ay mag lañu, yàgg ci kuréel gi, yàgg di maye seen deret, jox leen ordre national du mérite. Donc ça veut dire que république bi jaajëfal na leen. Au passage, may féliciter di remercier bu baax a baax également le président de l'association nationale, Thierno Lecompte Seck, qui est un homme également de Thiès. Ñu ci def liggéey bu am solo di sensibiliser. Léegi nag mu des ci théorie boo xam ne moom ci boppam yàgg na ko joxe: les collectivités locales nañ ci dugal seen loxo, gën a jàppale banque de sang yi nga xam ne ñoo nekk seeni gox, parce que collectivités locales yi tamit am na luñ ci mën, parce que ñoom am nañu wàll ci comité de gestion yi nekk au niveau centre de santé. Ko yenn collectivités locales yi, comme au niveau département, le conseil départemental am na wàll ci au niveau hôpital yi nekk ci seeni biir gox. Kon ñoom tamit nañ jël ay initiative di taxaw banque de sang yi, nit ñi tamit góorgóorlu di jàppale banque de sang yi ba rupture bañ a am. Rupture boobu, tant que mi ngi fi, nañu jàpp ne mën nañu à tout moment di sauver ay vie, parce que jigéen ñi toll ci wasin dañ koy soxla, ñi nga xam ne accident dab na leen ci yoon ba ñu ñàkk deret dañ koy soxla, yenn feebar yi sax boo ko amee da ngay soxla deret. Donc mi ngi noonu, na ko ñëpp comprendre noonu, ña ko ñëpp également jàppee noonu.
Lu am solo. Gannaaw bëccëgu ko mayum deret googee moom du foofu ne bii moom doo ci wax, comme wax nga ci paludisme bi, lu la neex nga wax ko.
Lan laa ci wax lu ma neex? Dëgg rek laa wax. Afrique bokk na, surtout Sénégal, lu ko tardeel dajaloo ci quatre murs, taal ay clim ne wéy dañuy
xeex nañ ko ba léegi mu jeex ci Sénégal.
Dara du lijjanti ko ci loolu. Il faut
Léegi Sénégal it am na beneen
Mais fii il faut ñu sóoraale la dimension scientifique. Maladie am na, ñi ko war a gérer peut-être ñu ngi war a gérer côté environnement, côté salubrité, mais jàngoro ji tam pour nga mën ko daan, Il faut nga am ay scientifique yoo xam ne ñoom tam ci seen ay gëstu laboratoire moom moo waral génomique bi nga xam ne
Wala pour justifier.
Professeur Daouda Ndiaye ci loolu lay liggéey.
Yow xam nga ne da ngay jàpp.
Séminaire pour
Non, jàppale wu ma leen, non, jàppale wu ma leen, parce que science toll na ci foo xam ne comme ni ñu gëstoo feebaru sida, virus bi ni mu bindoo, ni mu taxawee, nan lañ koy mën a jéggee pour mën ko rey ci yaramu nit.
Paludisme ñaata
Foofu également la paludisme bi toll.
Ñoo ko xam.
Waaw.
Beneen bëccëg, Sénégal tam am na beneen bëccëg bu nga xam ne désormais léegi at mu jot dañu koy jëmmaal. Démb moo nekkoon bëccëg bu njëkk bi, muy bëccëgu journée nationale bu derkese. Derkese ñëpp xam nañ ko wax ndaamaraasam. Donc jëmmal nañu ko démb sa diwaanu Kolda. Autorité administrative yu Ziguinchor ak Kolda teew nañu fa. Bëccëg la bu nga xam ne ni dañuy def taxaw seetlu ci filière boobee, nees mën a def ba jëlee mboolem jafe-jafe yi nga xam ne ñu ngi ko si jànkonteel, ndax lu am solo la. Boubacar Konta, président bu interprofession cajou bu Sénégal, ay kàddoom ak Pape Kadiali Badji.
Tey dañ fi ñëw pour def première journée, première édition journée Sénégal Cajou bu ñuy tuddee Sénégal Cajou Day. Donc journée la boo xamante ne dañ ci bëgg a càmbar lépp loo xamante ne moo soxlal wàllum ndaamaraas bi. Donc ñu ñëw fi vraiment ànd ak suñuy autorités yi nga xamante ne bi cajou mu am ay politique étatique au niveau national, ñu ay acteurs yoo xam ne ñoo ñu si accompagner. Ñu jógee si 50 tonnes exportées en 2017, dem yegg ba 60 000 tonnes. Donc loolu moo waral te ñu def journée bi pour xool si anacarde bi lan lañ ci mën a def. Léegi nag dañu war a xool chiffre d'affaires boobu noonu naka lañ koy répartir de telle sorte que mu am impact positif si suñu dëkk yi, mais aussi naka la ñuy def ba booster la transformation, muy pomme bi, muy ndaamaraas bi.
Alors commentaire yi, comme ci journal bi la bokk, am na koo xam ne nee na Simon waa centre de transfusion aussi parfois dañ lay tardel, da ngay bëgg a dem pour may deret, teel a xëy liggéey, mais parfois dañuy yéex xëy. Donc personnel Am naa fa sama benn turandoo Mambay, fa lay liggéey.
du teel ubbi.
Donc dee leen gën a sawar ngir nit ñi bu ñëwee rek taf taf nga may leen, nga may deret nga mën a dem. Loolu na ci am solo. Ba tey wàllu mbay mi la ñuy desandi. Bu weesoo bëccëgu ndaamaraas googeex derkese gi, campagne agricole bi ñu waxtaanee ko, ndax xam ngeen ne kon jiw yi ñu war a séddale.